Da ngeen di bàyyi julli parce que artiste ngeen. Da ngeen di bàyyi julli parce que banquier ngeen. Da ngeen di bàyyi julli parce que yéen a ngi liggéey, yéen jigéen ñi. Da ngeen di bàyyi julli parce que da ngeen a maquillage. Su ngeen maquillage du ngeen mën a jàpp. Soo jàppoo maquillage bi deñ, soo jàppoo poudre bi deñ, soo jàppoo faar bi deñ, ci kiñ cakañ lépp deñ. Léegi loolu deñ ci boppam nga téye ko, réservé ko, moo la gën nga sànni li Yàlla santaane. Laa ilaha illa allah muhammadun Rasulullah. Suñuy jigéen ci seeni xew du ñu julli, du ñu julli. Jigéen ji ñuy ngénte sax mën nga ni amaan na, amaan na dañ koy ngénte, peut-être deretam setagul, amaan na. Mais ñaata jigéen a ñëw solu ni moom, dem pédicure, manucure, ñu diw la, taqal la, dóom la, mel ni benn fowukaay, nga ni ñagg nag ñëw toog. Iblis kontaan, nga diw sa kanam vert, jaune, rouge, couleur bu ne nga diw ko. Moo damay toog ba jàgg ma ni jigéen ñi ni ñuy diwee, bu ngeen leen ñemee ne leen ñoo LGBT yi benn lañ, parce que couleur bu ne la ñu diw seen yaram, couleur yi multicolore la, lu ne la ñuy def seen yaram. Léegi nga diwoo loolu toog, ba nga demee 8 heures nga dem ci salon bi, yow jigéen, say moroomu jigéen téye la, kii di raxas, kii di peinture, mel ni ku téye benn miir di ko tabax, kii tiim bopp di takk, kii di lakk, kii di ñaw ci ab yaram, nga ni sëmm toog. Bu ko defee jubbantiku nii nga jubbantiku, fekk yonante bi sallallahu alayhi wasallam mooy sa patron, noonu la defal ni nga ne ko defuma. Tey sa moroomu jigéen moo ñëw ne jubbantikul, ñu jël ay diw yoo xamul fu mu jóge, di la ko taqal, di la ko peinture, di la ko diw, ngay diw ba pare jóg ni rafet nga. Tisbaaru Yàlla nga ne ah, su ma ko defee day yàqu. Tàkkusaanu Yàlla su ma ko defee day yàqu. Timisu Yàlla su ma ko defee day yàqu. Gee Yàlla su ma ko defee day yàqu. Parce que da ngaa solu waruloo julli, parce que da ngaa rafet waruloo julli, dañu lay takk waruloo julli, da ngaa ñëw ci lu ñuy tuddee xawma mariage la xawma waruloo. Ay jigéen ñi, ragal leen Yàlla, tiit leen ci julli, tiit leen ci julli. Ku dul julli waruñ laa jullee. Yow jigéen, lu tee nga julli? Da ngay togg. Alladina hum an salaatihim saahun. Léegi togg bi moo la gënal julli bi. Borom xam-xam yi àtte nañ foofu ñaari mbir. Yaa ngi togg, li ngay togg boo jógee di julli mu yàqu. Su boobaa ñu ne may nañ la ruxsa nga àggale togg bi waaye nga julli. Diggante bi bu fekkee ni da nga yore gaz wala loo xam ni mën ngaa fexe ba nga julli te du yàqu, wàññil gaz bi, kàbbaral julli. Ndax inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Borom bi nee na julli dafa nekk lu ñu waral yoonal ko ci ab jullit. Lan moo tee nga julli? Damay fóot, damay fóot. Commencé fóot 8 heures ba 17 heures, sànni tisbaar. Mel ni Yàlla moom dafay toog, loo dese nga jox ko ko. Loolu la nit ñu bari jàppee. Lan moo la tey julli? Damay liggéey, dama sol pantalon, dama xat, dama nangam, naa bàyyi ba àgg boole. Tey jigéen ñu bari ñuy liggéey ci banque yi ak ñu mel ni ñoom ci société yi, ñu bari duñ julli. Waliyaadu billah. Xanaa dañu fàtte ay sénégalais lañ. Am na koo xam ne du julli, lan moo tax? Nelaw. Xanaa doo dégg asalaatu xayru mina nawm? Ay sama jigéen, dawal nga julli. Ki ci gën a ñàkk solo mooy kiy seetaan théâtre du julli, mbaa muy seetaan film du julli. Est-ce que xam ngeen ni waa safara bi ñu diggee safara, malaaka yi benn laaj lan lañ laaj?